Mbokki jullit yi, ginnaaw cant ak ngërëm gi ñu jiital jagleel ko buuru buur yi subhaanahu wa taala, ak julli ak sëlmal biñ ci toftal ci sangu-sang yi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi dellu si ci tënk xutba bi ñu jàng, di yeesal bu baax nag cant ak ngërëm ci buur boobu nga xam ni moo ñu baaxee alquranul karim ngir mu nekk lumière bi ñuy niitoo ci képp ku am xelam di nàcc, di soxla lu baax, di yaakaar itam ëllëg. Di fàttali ci képp koo xam ni li Yàlla yi tëkkoo ak li muy dige ñor na la, te am nga ci dara ci ngëm lu mu néew néew. Di moom nag yàgg na di soññee lu baree bari ci dëggu ak rafetal, waaye lu ci nekk itam mu cay digee ay dig yoo xam ni loola rek jaroon na kenn ku nekk laxasaayu def ci sa kemt lay kàttan. Teg na ci ay mbalaani sutura yuy xeewal yoo xam ni dana la ko sàng fii ci àdduna, waaye itam ay këri aljanna yoo xam ni dana la ko xaare ëllëg ci fas yéene dégg ndigal yi ak topp bàyyi tere yi, waaye itam def ko ci dëggu ak rafetal. Yàlla na ko Yàlla yombal. Digal na mboolem koo xam ni mi ngi bokk ci ñi ko gëm mu bàyyi xel lool ci ay ngiñam, ndax tëkku na lool ci biir alquran ñi nga xam ni ci ay ngiñ ci la ñuy fexe ba defar ci seen affaire. Tëkku na leen tëkk yu mettee metti ni ngiñ yooyu ñuy jaay, sama tur wi ñuy jaay ngir bëgg nit ñi dëggal leen ca la ñu nekk, maa ngi leen ciy xaare ak mbugal mu tar lool. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Noo ngi seede bu wér ni amul benn buur budul moom boo xam ni jaamu gi dina jariñ tey ak ëllëg budul moom. Di seede bu wér itam ni moom mi nga xam ni moo gën a xam sunuy mbir ba tànnal nu koo xam ni mat na nu njiit sëkk, jiite nu, bàyyee nu ay bagaas yoo xam ni mën nañ ci gindee ko fu ñu toll, bàyyee noo tam ci jamono ju ne aw nit woo xam ni dana nu tanente ca biir ba man di wommatante ba mën a tege ci sawa as-sabil. Kon kooku de ñi ngi julli tey salmal ci moom ak mboolem ñi nga xam ni àndoon nañoo moom, bokk ak moom liggéey boobu di ko taxaw, muy ay saxaabaam ak i bokkam yi ko gëmoon te topp ko, ak mboolem gaa yu baax yi nga xam ni ñëw nañ ginnaaw bi topp ci moom ba saa di taxaw ci Yàlla nu Yàlla boole ci ñooñu. Di wax ni nañu góorgóorlu bu baax te xam ni Yàlla bàyyiwul dara, mboolem atte yi bu mu ci mën a doon, moo xam ci xol la wala ciy wax wala ciy jëf, Yàlla wutal na ko atte boppam boo xam ni boobee rek moo ca jagu, moo ko jagoo te moo ca baax te doy na ca sëkk. Lépp lu nit di def mbaa lu muy bàyyi, Yàlla atte na ko ba pare, wutal na ko benn ci ñett yi wala ñeent yi, mooy ndax lii dagan na wala lii araam na wala lii sib nañ ko wala lii sopp nañ ko wala lii daal moom rek boo defee baax na, boo bàyyee baax na. Amul wenn yiw woo xam ni nag tegtalewu ko, amul wenn ay woo xam ni tam moytuloowu ko. Bokk na ci atte yooyu nag atte ngiñ. Ndax mbokk yi, seetlu nañ bu baax ni ngiñ yi bari na lool, ba tax na jar na waxtaane waat wax lenn ci li ci Yàlla wax akub yonentam ak ñi ñu jiitu woon fiñ ko tegoon ak niñ ci doon doxe, ngir li mu mën a jur ci ay musiba ak i njaaxum bari na lool. Bokk na ci loolu nag ñu xam ne ngiñ lu mag la fa Yàlla, te sàggane ko ak di ko caaxaane lu rëy rëy la loo xam ni ku ko xamoon doo ko jege. Ndax itam pas-pas la boo xam ni da nga ci mën a lewal alali jàmbur mbaa ak ngëmam ci yow, wala mu jàppe la noo xam ni xëy na bokkut ak loole, te loolu kat tekkiwul dara lu may ñime Yàlla. Moo tax Yàlla ngi wax ci biir alquran ni ñi nga xam ni ñi ngi jaay seeni contrat ak seeni ngiñ ak seeni njaay ci ngiñ rek, na leen wóor ni amuñu benn cër fi man, te itam ëllëg Yàlla du leen xool, du wax ak ñoom. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Naka noonu tam képp koo xam ni de war naa dégg ngiñ, war naa xam ni ngiñ itam am na ay façon yi waxin yoo xam ni mooy tax mu du tudd ngiñ li nga xam ni moom la lislaam soxla. Bokk na ci loolu mooy mu tàmbalee ci waaw mbaa ci baa mbaa ci taa ak yeneen yi nga xam ne yuy feddili la, ni ki laam ak yi mel ni ñoom, yooyu dana xaw a gën a woyof. Waaye li wér te wóor mooy kuy giñ dangaa war a giñ ci Yàlla mbaa nga giñ ci li nga xam ni moom lu mu giñ loola nit ñi, ndax am na yoo xam ne d'accord ku ci giñ, te képp ku ci giñ sa ngiñ loolu kenn xamagul fu muy attewoo. Ndax sax na bu wér ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu digle ay mu seet ñu seetlu fu mu giñ loo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir alquran. Am na fu muy wax naa ko wa yastanbi'unaka a haqqun hu qul i wa rabbi.
Innahu la xaq wa ma antum bi mujizin. Loolu Yàlla wax na ko yonent bi ni li ñuy wax ni bu fekkee am na leen lu leen ci jaaxal, waatal ni Yàlla daal li muy wax lépp dëgg la, tey mënuñu ci tus. Loolu dina ñëw ci bis penc. Wa qaala allazina kafaru la tatina saa, am na ñu gëm ni bis penc amut. Yàlla ni ko waxal qul bala wa rabbi la tatiyannakum aalimul xaybi la yasubu anhu misqala darra fi l ardi fi samawati wala fi l ardi. Wax na feneen itam ni saama alladina kafaru an lan yubaasu, mu ni ko qul bala wa rabbi la tubaasunna summa la tunabba'unna bima amiltum wa dalika ala llahi yasir. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daana giñ moom ci boppam, bu daan giñ lu muy wax walladi nafsu Muhammadin bi yadihi, daana wax loolu léeg-léeg tamu ni walladi nafsi bi yadihi, maa ngi waat ci ki nga xam ni sama bakkan ci loxoom la nekk. Kon day loolu dellusiwaat na ba tey ci lii mu ko giñloo, te mooy mu giñ ci Yàlla. Kon nag ëpp naa def ñuy giñe leneen, ndax du dagan mukk ci nit ki mu giñe leneen lu dul ci Yàlla. Boobaa day daal di nekk li ñuy tudde boole Yàlla ak leneen bu ndaw bi, muy bokkaale bu ndaw bi. Bu fekkee sax kooka gëm na loola la muy wax te jàpp ko bu wér a wér, na ko wóor ni far na weddi Yàlla bu ko yëgee bu ko yëgut, ndax yonent bi am na feneen fu mu wax ni man xalafa bi gayrillahi faqad kafara, wala boog beneen mu ni faqad ashraka. Moo tax mu ni man kaana xaalifan falyaxlif billah aw liyasmut. Bu xas bay giñ daal, booy boo nga giñ ci Yàlla wala nga tee saw làmmiñ. Moo tax Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu daana wax ni inna Allaha nahaakum an taxlifu bi abaikum, sama geñug baay ak yu mel ni moom ak leneen lu mu mën a doon ak ku mën a doon, ne man daal ba ma déggee yonent bi wax wax ji ba léegi giñaatuma ci lu dul rek li nga xam ni moom mooy Yàlla ak kaaba gi ak alquran ak yu mel noonu. Yàlla sax a ngi tere bu baax a baax ñu tey sax ci ngiñ yi, di fexe dëggu ba nit ñi wóolunu te bañ lu ne rek nga dëgëral ko ngiñ. Bay wax ni koo gis muy ngiñ ngiñ yu bari daal jërul sax ay waxam nga di ko faale. Wala tuti kulla xallaafin mahin. Moo tax ñi jiitu woon nekki saxaaba yeeg ñi topp ci ñoom daawu leen mën a giñloo lu dul lu néew lool. Ba Abdullah ibn Mas'ud di wax ni man de ma doon giñ ci Yàlla sax te fekk li may wax du dëgg, moo ma taneel may giñ ci keneen ku dul Yàlla te fekk li may wax dëgg la. La an ahlifa billahi kadiba ahabbu ilayya min an ahlifa bi gayrihi sadiqa. Moo tax seeni doom ak seeni njaboot daawuñ nungu ñuy foye ay ngiñ. Ba kenn ci ñoom di Ibrahimu Taymi de te bokk ci taabiin yu mag yi nga xam ni ñu baax ñu ràññeeku lañ ci seenu dund tey ak démb, bokk na ci ñooñu daana wax ni ñun de daana ñu yar baatu sax di ci jël bant di ñu ko teg ngir rek bëgg a seede luñ la seede loo wut, wala di dugg ci loo xam ni mooy xeeti ngiñ fekk ay ndaw yu ndaw lañ. Bokk na nag ci ngiñ yi nga xam ni yoon daf ko tere, mooy nit ki di giñ ci loo xam ni lu baax la, mu ni lii dootuma ko defati. Loolu ku ko doon def na ko bàyyi, te ku ci taxawoon ci benn am na ate buy dal ci kawam, war na koo jéem a fànnoo te bàyyi ko xel te dellu ca ginnaaw. Ndax ay bii ci biir alquran ci suratu nuur, Yàllaa ngi ciy wax ni wala ya'tali ulul fadli minkum wa saa an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirina fi sabilillah. Te fekk na laay ji bi muy wàcc, Abubakrin Siddiq radiyallahu anhu wa ardah moo amoon koo xam ni dafa sànni ay kàddu kenn ci njabootam, kàddu yu safaanoo, mu mere waaja, fekk moo ko yoraloon dépense am, mu ni kii daal dootuma ko joxati dépense. Yàlla ni ko déet nag, continuer li nga doon def, bu fekkee Yàlla tax nga koy def. Loolu mooy waral nag li ñuy wax kafaara, ci moom la ñuy ñëw insha allah. Moo tax bu nit itam war naa moytu bu baax a baax ni nangam ak nangam daal bu amee man bokkatuma ci diine lislaam, bu defee nangam ak nangam wala bu nangam ak nangam amul nangam daal dinay génn ci lislaam. Nit ki du jaayee noonu diineem, du jaayee noonu lislaamam. Ëpp naa wax yooyu bokk na ci ñuy tere, nit du waxe noonu. Bokk na ci ñuy bañ itam di faral di ngiñe ay passé ak yu mel ni moom. Am naa nag lu ñuy tudde al laxwul yamin, al yamin bi nga xam ni moom ay caaxaan rek la. Yàlla nga koy wax ci biir alquran yi, duma leen ko jàppee, laa yuaxisukumullahu bi laxwi fi aymanikum. Moo tax kuy giñ ku ne sa ngiñ war ngaa fexe ba mu doon lu dëggu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonk gi mu fonk Yàlla ak xam gi mu ko xam daf ñoo digal ni képp ku leen giñal ci Yàlla lam leen dig ca giñ ba gëm leen ko. Moo tax nit ki amul droit nit giñ ci Yàlla ba noppi nga am looy waxati. Bari na ci àtte yi yoo xam ne giñ ci Yàlla rek moo ci génne nit ki ci saasi, bu ko defee mu daal di mucc. Moo tax am na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñuy wax al Asaf Ibnu Xays, boom ak benn yahood amoon nañ jafe-jafe ci wàllu suuf.
Kenn ku ne wax ni fii laa yem, kii ne fii laa yem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ni ko: yow ndax am nga firnde? Alaka bayyina? Xaala laa. Xaala falaka yaminu. Maanaam kon daal yow ginnaaw amoo benn firnde buy wane ni fii nga yem, lu dul rek yow daal yaa ko waxal sa bopp noonu, kon waa ji lim man mooy mu giñal la. Nee nag asance ni ko: idan yaxlifu wa yaxuzu maali, mbaadu kon day giñ rek daal di jël sama alal. Ne ci saasi sunu borom yabal Jibril mu ñëw wax laay ji ñu jàngoon sànq ci njëlbeen gi, te mooy inna alladina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim samanan xalila. Moo tax ñoom ñi xam aay ji giñ du ñu koy kafe. Doo gis mukk kilifa diine buy giñ lu dul rek ku doye di mooy faral di giñ, waaye nit ñu baax ñi ak ñi leen topp topp seeni ndigal, seeni ngiñ dina néew, te buñ xasee bay giñ itam day fekk rek ngiñ rek fa sës. Moo tax yonent bi wax ni képp ku leen giñal na ngeen ko gëm. Man xalafa billahi falyasduq, kuy giñ itam na giñ dëgg. Wa man xulifa lahu billahi falyarda, kuñ giñal itam na nga doyloo lañ la giñal. Wa man lam yarda billahi fa laysa minna, mu ne ku doyloowul ñu giñal la ci Yàlla, kooku na la wóor ni ñun seexuñoo yow dara. Wax na feneen itam ni man xalafa ala yamini sabrin li yaqtatia biha maala mri'in Muslim, boobaa de laqiya Allah wa alayhi ghadban. Ku giñ ngir yóbbu rek àqi jàmbur, ngir xam ne soo giñee rek nit ñi daal ne ah wax na dëgg kat, kilifa gu toll nii di wax wax ji ne déedéet. Bu boobaa tam na ko wóor ni boo rëccee tey itam doo rëcc ëllëg, ndax itam na la wóor ni Yàlla ngi lay xaar, te fa muy dajeeg yow ak loo mën a indaale ci tuyaaba ak yiw. Yonent bi nee na laqiya Allaha wa huwa alayhi ghadbaan, buy dajeeg Yàlla, Yàlla daf koy jéppi lool, mere ko lool. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax ngiñ yooyu jar naa moytu, ndax dina yàq lool ab liggéey. Nit dina fàggu alal ju bari, ngiñ yu bari yooyu yàq ko. Nit dina fàggu barke bu bari, Yàlla baaxe ko ko ak yiw, alal jooju dara du ko yàq lu may rek ngiñ yu bari. Moo tax mu wax ni am na ñaar ñeent ñoo xam ni Yàlla du leen xool te amul ci ñoom soxla, mu boole ca waa jooju nga xam ni laa yabiu illa bi yamini wala yashtari illa bi yamini. Ne suy giñ, suy jënd day giñ, suy jaay day giñ. Lii bu ma ko jëndee lii, lii laa ko mën a jaaye, lii am na ku ma ci fay lii, lii la laa ko jënde, di giñ di wax di dem rek. Loolu lu mat a moytu la. Kon nag bu nit giñatee wala mu dog woon ci ne nangam dootuma ko defati, te mu wóor ko ne loolee jëf ju baax la, am na droit, am na nag aw yoon wu ko Yàlla tëralal ngir mu dellu ginnaaw ca loolee. Kam ni woon dootuma ko nuyu, wala sama yoon nekkul ci moom, wala xamatuma ko, wala bàyyi naa ko àdduna ak àllaaxira, nangam ak nangam, yooyu ndeke ay pexe am na ci. Ndax Yàllaa ngi wax ni wala taj'alullaha uqdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bayna nnaas wallahu samiun alim. Kon ku def noonu, bu la neexee la nga giñoon nga def la yonent bi waxoon. Yonent bi dafa waxoon ni man de su ma giñee dara, laa axlifu ala yaminin fa ara gayraha xayran minha illa ataytu alladi huwa xayr wa kaffartu an yamini. Su ma waxee ni du ma defati nangam, ba mu yàgg ma gis ni lii ma wax ni am na leneen lu ko gën, damay daal di kafaara la nga xam ni moom laa waxoon ni dootuma ko defati. Kafaara boobu nag ci la ñuy ñëw daal di nag def la gën, ndax kenn du gis lu gën kat ba noppi nag di bàyyi loolu. Moo tax Yàlla wax ni qad faradallahu lakum tahillata aymanikum, maanaam bu fekkee daal dem ngeen ba giñ ba nga xam ne fi ne ëpp na, mënatu leen cee dellu ginnaaw, Yàlla am na lu mu leen tegal loo xam ni ay daan la yoo xam ne da nga koy joxe nag ba de bàyyi la nga defoon. Ndax ngiñ dafay ñëw ci lu ñu wax al yaminul xumus wala xamus wala al yaminul law wala yaminul munaqid, bu mu ci mën a doon benn bu nekk ak atteem. Wax nañ léegi bi nga xam ni mooy li nit ki wax rek naan yee moom kay faw rek tey moom noo mën a def, waat naa ni da nga fi añe, waat naa ni da nga fi naane. Yooyu moom amul solo, taxut mu am solo lool lool ci atte. Yàlla topp ci kenn dara. Wala loo xam ne nag da nga koo waxoon ni nangam dootuma ko defati, nga jàpp nga ni loola lu bon la, wala kooko mere nga ko, nga war a delluwaat ginnaaw ca loolee. Loolee tam bu boobee nag am na lu la Yàlla teg loo xam ne soo ko defee rek la nga waxoon sañ nga caa dellu ginnaaw. Loolu nag mooy lan? Mooy kafaaratul yamin. Am nag tànn, am nag toftale. Kafaaratul yamin mooy nit ki ginnaaw boo xamee ni wax na lu mu war woon a wax, wala lu mu waxoon sax war na koo wax, ndax nit ki bu ko neexee ni dootuma lekk ceebu jën, wala bu ko neexee mu ni dootuma sol nangam, te fekk loolee Yàlla aayewu ko, saa su ko neexee mën na caa dellu ginnaaw, ginnaaw boo xam ne da koo waatoon. Bu boobaa nag bu ca bëggee dellu ginnaaw, wala dootuma defalati diw nangam, boobaa bu ca bëggee dellu ginnaaw, boobaa nii rek lay def, mooy day wut fukki nit ñoo xam ni ay masakin lañ, maanaam ay miskin lañ wala ay fuqara ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, mu fexe ba kenn ku nekk mu woddu la, mbaa mu Mu fees te mooy mu dun mu jox la añ bu mat sëkk, te fekk fukk yooyu kenn ku nekk lam soxla ca bis ba matal na ko ci añ wala ci reer, lu tolloog daal li nga xam ni kooku dana ko soxla ngir mën koo xewloo, wala boog la muy sol, wala mu goreelu jaam. Bu mënul loolu yëpp, yooyu yëpp tëna ko, kon lenn rek moo ko dese, mooy mu woor 3 fan yoo xam ne day toftaloo, te daal di tànn nag la nga xam ni moo gën te bàyyi lee nga xam ni juumoon na ci. Waaye yeneen yi nga xam ne nag ngir dog alali jàmbur rek la, yooyu moom la ci Yàlla dige tuub rek lañ ci yaakaar, waaye kenn mënu ko kafaara. Di ñaan nag sunu borom subhanahu wa taala Yàlla nu boole defal tawfiq ak taysiir ak barke ak mucc ak xéewal, teg ñu ci siraatal mustaqima, teg ci mbooleem sunuy njaboot, te defal ñu gudd fan ak wér ak wërsëg bu yaatu bari barkeel lool, te ñu di ko jaamu Yàlla, te lépp luñ jaamoo ci Yàlla tam Yàlla nu